Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangook dañ koy doore ren ak génn àdduna Pape Mamadou Seck, bokkoon ca ña nga xamante ni ci nguurub Macky Sall lañ ko tegoon loxo, doon ko toppee mbirum force spéciale, placé woon ko sous mandat de dépôt 29 ci weeru juin atum 2022, ñu bàyyi woon ko 18 ci weeru mars atum 2024, daal dinay génn àdduna démb ci àllarba ji. Xibaar bi nag daal bi mu tàbbee, patriote yëpp daal di sëngeem, ku ci mel ni nag Waly Diouf Bodiang nag daal di binda bataaxal, daal di nakarlu ñàkk bi nga xamante ni ñàkk nañ ko seen naataango bii di Pape Mamadou Seck. Dem sabanaan daal ñàkk nañu koo xamante ni nag daal dinay xeex, joxe léppam ca la nga xamante ni nag moom moo di projet Pastef bi. Te nag daal fay Pastef moo ñàkk, ndax daal ki ñàkk daal jàmbaar la joo xamante ni souffrir na ca kaso ba, daanaka ren amul dara lu nga xamante ni nag neex na ko. Moom Pape Mamadou Seck nag daal dinay ñàkk bakkanam gannaaw daal ab feebar bu nga xamante ni nag daal dina ko yóbbu. Mu nekk daal nag xibaar bu nga xamante ni démb bi mu tàbbee daal ñëpp ñu am xol bu jeex, rawatina sax ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti bii di Pastef. Bokk yi, keneen ku nekkoon kaso ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi moom moo di Fallou Fall. Fallou Fall toll ci 33 nag, gannaaw buñ ko tegee woon loxo nag daal di koy daan 15 at donc ko toppee sàkku benn doom baayam bu jigéen. Loolu nag moor loon daal tantam daal di koy porte plainte ci atum 2020, yóbboon ko nag fa nga xamante ni fa la mbaxana doole benn. Ñu itam nag tëjoon ko depuis le 17 mars 2020. Moom Fallou Fall nag ñu tëjoon ko daal 15 at nag, waaye nag mu nekk daal ab ndogal bu nga xamante ni ñu ko jege daal jàpp ne nag lii lépp daal ab complot la taxawoon te mën a xeex ba appel daal di am ci tëj bi nga xamante ni nag tëj nañ ko seen doom ji ni di Fallou Fall. Loolu nag gannaaw ak yéeg ak wàcc bàyyi sa procès yu nga xamante ni nag amoon na ci tribunal bu Ndakaaru Njaay, yoon daal dinay seetal Fallou Fall ba mu set wikki nag ngir nag ñu bàyyi ko mu ñibbi ci këram. Démb daal ca mbedd Fass nekk ci diwaanu Yëmbal, askan wa nga xamante ni ñoo dëkkandoog Fallou Fall xol bu sedd rek la ñu am daal dem nag naqar lu baax a baax la nga xamante ni moo fi jaar, mu di injustice bu nga xamante ni seen doom ji dund na ko ci 5 at yi nii yéeg te tantaan dong moo ko daal tekk. Waaye daal ay jege ñaale Fallou Fall jàpp ni nag moom Fallou donte nag ñaawteef yëpp nag tey yi jaar na fi, daal nay amaat liberté, dina woon ginnaaw nag du toppaat kenn ci tantam ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci nag complot boobee nga nag nga xamante ni tey ji nag moom moo ko jural 5 at mu daal di koy nekk ca kaso ba. Luñ ci mën a jàpp daal nag moo di nag jamono bi ña nga xamante ni ñoo dëkk ca Yëmbal ak itam sax réew yëpp daal jàpp nag est-ce que jotul nag Sénégal xoolaat anam bi nga xamante ni nag tey jii nii noonu la ñuy tëjee nit ñi ca kaso nag di leen toppee rek mbirum viol. Ndax daal li jaaxal ñëpp moom moo di certificat médical bi nga xamante ne nag tey jii rek moom la yoon sukkandiku nag wane ne daal xale bu jigéen bi dañoo daal di àgg ci kawam, ban anam la ñuy joxee certificat médical yi. Loolu tamit tey jii daal dem na nag ba andi nag benn jiixi jaaxa ci xelu askan wi. Soppiwaat doxalin daal jot na sëkk ci diwaanu Sénégal, ñu itam nag wut daal ay nit yu nga xamante ni seen diggante seen borom dong la ñuy xool ba yu mel ni nag bu amee ñu arresté wax nag la nga xamante ni daal loolu lañ daal di gis nag ba ñu dem nag topp la nga xamante ni moom moo di complot. Loolu la yenn ci ay Sénégal nag daal di itam nag joxe seen xalaat démb gannaaw bi Fallou Fall daal di génnee. Mbokk yi, ñu dem rek daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ziguinchor, dem nag fële nga xamante ni nag moom moo di ca commune rurale bu Imane Port, daal di nag àddu ci faatu benn xale bu nga xamante ni nag moom nee nañu 8 at la daal di am. Moom daal ñeneen daal dañ koo daal di nag fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam ci itam nag benn bërëb bu nga xamante ni daal nag moom ak ay moromam ñoo fa ñëwoonoo nag di sangu. Waaye daal nag moom noonu la daal di nag labee ci ndox moomee ne ba sax élément wu sapeur pompier ñoom ñoo daal di ñëw génnee rek la nga xamante ni moom moo di ab néewam ci itam nag la nga xamante ni moom moo di déeg boobee ne mu daal di itam nag lapp. Jamono bi nag askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu daal di saako ci kilifa yi ñu gën leen dimbali ci kaaraange, rawatina sax ci jamonoy nawet bi nga xamante ni nag mbokk yi yéene saa yi lu mel ni day bëri loolu ci gox goxaat yooye ne. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu daal braquage yu nga xamante ni nag ñu ngi woy di mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal. Bile yoon nag ci diwaanu Kédougou la ñu daal di jëm nag wax ci juróomi nit yu nga xamante ni nag ñoom yoroon seenu ab ngànnaay nag daal di nag songu benn bërëb bu nga xamante ni daal nag foofee ne dañ fay exploité nag la nga xamante ni moom moo di or, diggante nag village bu nga xamante ni nag moom moo di Jéjji itam nag jëm village bu ñu naan Wakilaare. Neen daal nag ñoom def ko ñoo def yooyu daal nañu fa yóbbu ay or ak itam sax xaalis bu toll ci million bu teg 100 000 ak itam sax téléphone portable. Loolu nag gannaaw sax ba nga xamante ni nag daal dinay xew daal ko takk dëri yéegee itam nag ci leen daal di bi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne gendarmerie nag ci xarañteefam nag daal dinay teg loxo ñetti nit yu nga xamante ni daal ñoom dañoo bokkoon ci gang boobee ne. Li leen feeñal nag moom moo di colko bi nga xamante ni nag coloon nañ ko ci Jamono bi nga xamante ni ñu ngi doon amal lii di cong boobee ca bërëb yooyee ne am na ci nag ñaar nit yoo nga xamante ni jamono bi kenn gisagu leen, te nag ñu bokk ci itam nag kuréel def ko ñaawteef yooyee ne gannaaw nag biñ leen jàppee sax amal ay perquisition ci seen kër daal, fekk nañ ci ñoom nag drogue ak itam sax ay produits yu nga xamante ni daal nag produit pharmaceutique la, maanaam daal loolee nag amuñu sax droit di ko jaay, pharmacie képp moo am droit di ko jaay. Ñoom ñëpp daal nag neen sax gannaaw ba nga xamante ni nag tey jii enquête di buur na, yóbbu nañ leen ca parquet bu Kédougou. Amaana sax bu ñu matul daal dinañ leen placé sous mandat de dépôt. Mbokk yi, ñu tam rek daal di àddu ci ab gaal gu nga xamante ne nag dañ ko daal teg loxo foofee ne ca diwaanu Kafountine. Gaal googu nag neen daal 25 nit ñoo ki nekkoon ci biir gaal googu nag, ñaari xale, ñeenti jigéen ñoo ngi ci woon. Ñoom ñëpp nag seen mbébét daal moo nekkoon dem fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Espagne ngir nag mbëkk ji. Ñoom nag ci seen biir sax am na ci nag ay nit yu nga xamante ni daal ay Gambien lañu ak itam sax ñi des daal nekk nag ay Sénégalaise. Ñoom ñëpp daal nag neen sax gannaaw daal bi ñu leen itam nag tege loxo daal, tee nañ leen téewum naka ni ko nag ngir ibbi ab lànk ci ñoom. Waaye saa daal am na ki nag ñu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que ñoom ñoo jiite gaal googee ne bu ñu moytuwul daañu leen placé itam en garde à vue nag, yóbbu leen sax ca kanamu procureur nag ngir sax mën a ibbi nag la nga xamante ni moom di ay xibaar ñeel daal ci gaal googee ne nga xamante ni dañ koo bëggoon tëgg. Mbokk yi, dañuy jubali ca diwaanu Podor nag, daal di dem nag addu ca la nga xamante ni nag moom moo di fleuve bi nga xamante ni daal nag ndox maa ngi yéeg nag, ndax itam sax neen daal itam lii di itam daal limite bi nag moom moo di 5 mètre, sax jamono bi daal mi ngi ci daal itam nag 4 mètre tomb 3. Loolu daal nag moo nekk nag ab alerte bu nga xamante ni nag tey jii nii nemmeeku nañ ko. Bu ñu moytul daal nag mbir mi nag bu gën a yéeg daal askan wi ëllëg ci biir daal itam nag seen nekkin ci itam nag gox-goxaat yooyee ne dina gën a doy waar loolu. Mbokk yi, ñu tam rek daal di addu daal ca la nga xamante ni nag moom moo xewoon fan jii nii ci diwaanu Ziguinchor, ñeel daal nag waa ji nga xamante ni moom moo taaloon bu am ci ab néeg doom bu góor sax daal di ñàkk bakkanam. Soxnaam nag daal di génn nag waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi, jàpp ni daal nag moom sëy bi nga xamante ni sax daf cee nekk wala itam sax nag nekk bi nga xamante ni daal daf ko cee nekkoon nag ak waayam gi daal naka rek la ci jëlee ay dóor, ay saaga ak itam sax nag ay xaste ak itam nag ku nga xamante ni daal nag day mandi bu jógee ci àll ba nag ñëw yàq la lu ko neex. Loolu daal la doon dund nag ba nag bi nga xamante ni daal nag moom ñibbi na ca këram, bëggoon am jàmm képp nag. Ndekete nag boobu daal nag waa gi mu ngi doon itam nag préparé leneen, moo di daal taal ab tàkk mu tàkk jëppe nag jaare fa dugg ca. Waa gi nag jamono bi ñàkk na bakkanam ak beneen doom boo xam itam daal nag ci la daal di des. Jamono bi itam daal kenn rek la dese nag, mu di ab doom bu jigéen boo xam ne sax kookee ne jamono bii mi ngi ci diggante dund ak dee, ndax ne nañ sax mu ngi fële nga xamante ni moom moo di ci itam nag hôpital bu Ziguinchor. Kuy am nañu mbégte kontante, lii moo nekkoon tey yenn ci ay itam nag xibaar yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tu ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour nag tey benn ponk la, mu di Fallou Fall mi nga xamante ni génn na, ndax ñu ko doon toppee viol bàyyi nañ ko. Ay mbokkam def ci réaction. Mbokk yi, lañ fa jëlee dem ci ay kàddu rek lañ leen tegtal, ñu bàyyi ngeen teewlu.
Sant Yàlla rek. Te moom dañuy sant Yàlla ak contentement rek. Sant rek. Xol yee sedd waa. Suñu xol sedd na moom. Tey moom bu ñu tëddee dinañ nalaw. Waaw, kontaan nañ. Ñu koy ñaanal nag mu jik ko. Waaw, lii rek lañ doon xeex, lii rek lañ ko bëggaloon mu génn rek. Waaw, parce que innocent la ci affaire yi. Donc dañuy sant Yàlla bu wér. Waaw.
Waaw, tey gisoon nañ sa combat mooy mu génn, génn na. Fallou Fall mi nga di xaar tey mu ñëw.
Waaw, contentement rek ak ubbi porte yëpp rek di ko xaar. Ak Sëñ Touba. Ci barke weeru Gàmbi Yàlla na ko jik. Voilà.
Ba da nga jàpp woon nga comme sa doom, comme ko sukk jur, combat bi ni ci milité pour ñu bàyyi ko, ndax da nga jàpp ne.
Waaw, parce que sama ay doom bàyyi lañ. Moo tax waa ma xam jikkoom, xam ko bu baax. Waaw, loolu moo tax ma sonn ci daal, xam ne li ñu koy waxal du dëgg. Waaw, tey xam nga li ñu koy waxal du dëgg. Bu nekkoon dëgg la, ñun ñëpp jur nañ ay doom, duñ ko faral ci viol. Mais da dul dëgg. Waaw, loolu mooy problème bi.
Alors tey ku bokk ak moom, koo xam ne sës na ci waajuram, jiñoon ko mbir mi ni mel, tey jii na nga gis jiiñ yooyu xam jiñoon na ko?
Ah, waajur la rek. Loolu ma am leen, waajur la rek. Waaw, waajur la rek. Comme waajur yëpp. Ñun ñi ñëpp ko sa waajur di waxaloon, doo ko doo ko saaga, doo ko tëj. Danga koy bàyyi rek di ko xool rek. Waaw, waajur rek.
Fallou Fall mi ñëwaat tey ci société bi, dund nay jafe-jafe Sénégal ak parfois ni ñu xoolee nit, lan nga koy dénk ci kàddu?
Sant Yàlla rek, sant rek. Fall na ko ñëpp ñaanal rek. Waaw, nañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla musal ko cat ak balaa, dafal ko cat barke Sëñ Tuubaa, génnam gi di njiglaayam, lépp lu mu yóotu rek mu jot ko si. Waaw, sant Yàlla rek. Guyu kay moom tey jii, ah yéen tamit.
Nañ tey dañuy bégee. Wër na Yàlla.
Da nga taxaw pour fête bu ñëwee.
Ah.
Da nga taxaw pour fête bu ñëwee.
Waaw, léegi rek, léegi mu egsi ak Sëñ Touba, léegi rek. Fii tey lu ne mën na fee xew. Ak Sëriñ Touba dañu kontaan. Wër na Yàlla.
Jërëjëf mère Ndiolé, kontaan nañ ci yow.
Kontaan, merci beaucoup.
Ñaanal bu baax a baax. Yow tamit, wax dëgg Yàlla, gis nañ sa taxawaay. Rafet na daanaka ban ko tooñee ba léegi. Yaa ngi yëkkat sa kàddu, wax tey si suuf may na ko dëgg, sa dëgg boobu nga doon wut.
Waaw, lii rek lañ bëggoon, parce que deful dara. Ku deful dara nga bëgg koo deñ ay ati at, neexul ci xol. Lii rek moo taxoon nag ñuy xeex lii rek. Mais ku ko defoon suñu doom duñu neex. Moom tamit doom la, waajuram bu jigéen làq, loolu moo waral taxawaay bi gën a dëgër. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu sant Yàlla bu baax.
Alors yaay booy, tey Fallou Fall libéré nañ ko, kàddu nga ci yëkkati?
Waaw, kàddu yi ma si yëkkati mooy dañu naan alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, ndaxte lii la ñu bëggooloon suñu doom ji, ndaxte tey jii lii dafa bëri si réew mi nag. Wa justice war na koo xool bu baax, président de la République war na koo xool bu baax, ndaxte ñu ñuy tuumaal ñu nekk si kaso bi dafa bari. Réew mi dafa bari loo xamante ni dañoo deful dara ñu téye leen, tëj leen si rien du tout. Kon nag doomu aadama nit kese la, juumte mënta ñàkk it si doomu aadama, waaye balaa ñoo tëj nit ki man nag ñu koy téye, war nañ koo xoolaat bu baax, seetal ko, xool ndax moo def wala deful, ñu soog koo téye. Viol nag dafa metti, surtout nag ñu jiiñ la ko te defoo ko, ndaxte gor bu ne gor la, doomu aadama bu ne doomu aadama, ndaxte koo xamante ni buñ ko defee sa doom du la neex, buñ ko defee keneen tamit du la neex. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte lii lañ doon daw, lii lañ doon ut pour ñu bàyyi ko si jàmm, ndaxte deful dara. Waaye nag ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si yonente bi, di wax alhamdulilah. Tey jii moom lu waay deful baaluñu la.
Ka ko doon tuumaal yoon nee na ko waxoo dëgg, yan kàddu nga yëkkati jamono ji ku ko jiñoon di lépp?
Ah, ki ko doon tuumaal dañuy xam ne rek waajur la rek, nañ leen bàyyi noonu rek, bàyyi leen ak Yàlla, ndaxte tey jii tamit dafa tegoon ne Fallou lay yàq, waaye di yàq na boppam, ndaxte yàqul Fallou, njabootam lay yàq ak boppam, ndaxte lii mu def xam na ne diggante doomu baay ak nit war na balaa mu koo def sax mu xool ko, xoolaat ko, ndaxte dafa jur, te li mu jur nag tey jii bëgg na ëllëg mu egg foo xamante ni dina ko neex. Waaye tey jii nii mu def yàq na ay njabootam, yàq ay doomam, waaye dafa tegoon ne nag Fallou la koy def, waaye yàq na boppam, ndaxte lii alalu àdduna dalu ko, dara dalu ko. Waaw, ndaxte loo gis lu ne day jeex, si Yàlla la ñu jóge, si Yàlla la ñuy dellu. Kon looy def lu ne war nga koo xool, xalaat ko, soog koo def. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Fallou Fall seen.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Lii nag li mu wane rek moo daal jot na sëkk Sénégal ñu xoolaat anam bi nga xamante ni ñu ngi koy condamné nit ñi, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, ku ne xam na ne nag ba tey ñu ngi ci liggéey bi mu di les 5 minutes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni ñu nag yéen incha Allah ba bisu gàmmu ci spécial bi ñu leen nar a andil nag muy spécial Seydina Muhammad. Waaye daal mbokk yi, chaque jour daañu sof benn ponk ñi waxtaanee ko yonent bi, yéen itam ngeen savouré ko mbokk yi. Nuyu nag bu baax a baax El Hadj Ousmane Ndiaye, suma juumu nekk ca Gambie. Jot nañu ay appréciation, macha Allah, ak itam nag ndeysaan kaddu ñaax yi ak kaddu soññe yi. Leen rek lañ ko bëgg itam nag wax daal moo di nag ñun ay ndongo lañ yu nga xamante ni daal dañuy itam nag daal di itam nag taaba taaba rek ci xam-xam, ndax dañoo bëgg rek mag mu xewle ci réew mi wala diine bu xewle ci réew mi rek, mbokk yi, ñu andi ci suñu contribution. Mbokk yi, démb maa ngi woon ci Amina. Amina mi nga xamante ni nag mbokk yi mooy yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni démb wax naa la critères yi nga xamante ni moom la ñu gis ci moom taxkat ñu naan kii jigéen ju baax la, bis bu ko Abdallah takkee dina am doom ju baax. Mbokk yi, Abdou Moutalib mi nekkoon baayu Abdallahi ànd naag moom ca kër Amina. Ndax may nañ ko comme déet mbokk yi? Ma laaj Cheikh Sidil Hadji Malick borom xilaasu zëb, nga xam ne nag li ma leen di expliqué yépp nag Maodo moo ko bind ci benn téere buñ naan xilaas. Ñun itam ñu ciy barkeelu ki suñu gàtt xam-xam nettaliwaatal leen ko. Cheikh Hadji Malick ma laaj ko, ma ne ko waa Maodo, ndax may nañ Abdallah ak Amina? Mu ne effectivement may nañ leen. Ma ne ko waa Maodo, loolu ku ko bëgg a xam nan ngay def? Maodo ne ma bindal. Ma ne ko maa ngi déglu, yow rek laay déglu, ndax soo ma waxee rek man itam ma nettali ko waa revue de presse ak waa fait divers. Mu ne ma Aboubacar Anne, ma ne ko naa, mu ne ma waqiila zawajaha wahbun waqiila wuhaybun amuha wa murabbiha bi xijrihimi. Moom mam Maodo yoret li ñuy déglu wax ñu, ndax nit ñi kat jamono bii seen cofe la ngi fees ci yonent bi. Mu ne ma sëy bi ñu mayee Abdallah ak Amina, Am na ñu ma ne wa qiila zawajaha Wahbun wa qiila Wuhaybun ammuha wa murabbiha bi xijrihimi. Am na ñu ne moom Amina waajuram bu góor moo ko maye, muy Wahb bi nga xamante ni wax naa leen ko léegi-léegi. Waaye tamit am ñu ne Cheikh Hadj Malick tamit nee na am na tam sax ñu ne déedéet, baayam mayewu ko, waaye rakku baayam mbaa nijaayam moom moo ko daal di maye. Waaye daal lu ci mënti am daal, bu dee Abdallah ak itam waajuram dañoo demoon ñaani soxna daal, may nañ leen. May laaj Cheikh Hadj Malick, gannaaw bañ leen mayee, lan moo ci xew? Oh, alaaj maa ngi nee leelal arubati xala durru fi rajabin summal munaadi yunaadi musmi alfahimi. Cheikh Hadj Malick nee na may nañu Abdallah ak Amina, ñoom ñaar ànd nañu. Waaye nag nouvelle bu baax bi nag ñëw, nouvelle bi nga xamante ni nag moo nar a soppi àdduna, nouvelle bi nga xamante ni nag bi mu xewee nag mbokk yi la puukare àdduna commencé. Ba mu xewee la xol yëpp féex, ndax dinaa la wax lan moo ci xew, ay miracle yu nga xamante ni xew na ci guddi gi nga xamante ni daal moom yonent Yàlla Muhammad leeram jóge na ci ndigg ba Abdullahi dem ci ndigg yaay Amina. Mbokk yi, Cheikh Hadj Malick nee na leylal arubati xalla durru fi rajabin summal munaadi yunaadi musmi alfahimi. Moo leelal arubati guddib ajjuma, guddib ajjuma. Kon daal xam leen ni ko bisu alxamis ci guddi googu la leeru yonent bi daal di sosu. Te nag bëri nañu jàpp ni nag leelal arubati mooy bi nabi juddoo. Déedéet, nabi juddoogul, mais maanaam bi itam nag Yàlla dogale nag leeram sosu ci diggante Abdallah ak Amina, Amina ëmb. Maanaam guddi ba Amina ëmbee, li may wax nii yépp ca la xew. Dañoo jékki-jékki rek, alaaji maa ngi nee na tanabbahu anna nuural xatmi laylakum qad xalla fi xiimatin min abharil xiyami. Ak li ma jaaxal moo di Cheikh El Hadj Malick nu mu def ba xam lii, waaye nag loolu nag nañ ko ko nangul, Yàlla moo ko ko def. Mbokk yi, tanabbahu, am di naan tanabbahu, yeewu leen, anna nuural xatmi laylakum qad xalla fi xiimatin min abharil xiyami. Mbokk yi, toujours ñu naan leer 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 leer. Xam nga yonent bi nag jant lu muy leer leer leer, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a leer. Pour rek nga composé leeru yonent bi ak jant bi, boo nekkee sa biir kër courant coupé nga taal sondel, boo jékki-jékki courant ne rey ñëwaat, sondel baa ngi tàkk, waaye nag lampe bi nga xam te nag moom mooy leeral courant bi nag du moroomu sondel bi. Yonent bi nag leeram noonu la mel ak jant bi ak weer yi mbokk yi. Te ñoom sax ki barki yonent bi la ñu amee. Moo tax gars yi, Cheikh El Hadj Malick nee na ñuy digg nag am ñu naan an atiro parfum wu leen, baxiro cuuraayu leen, xayral buxuri gën di cuuraay, riisu sajaraati ngeen lal wa af riisu sajaraati ngeen lal si jaaday takriman alal qudami, ngir nag màggal ka nga xamante ni daal mooy gën di mbindeef. Mbokk yi, yemul foofu, malaaka yaa ngi réñoo kaw asamaan ne gaay yi ibbi leen buntu asamaan yi, waaye ndax ka tax ñu bind ñun ñëpp, tabaarakallahu mbokk yi, so leeram Yàlla bind na ko mbokk yi. Waaye mbokk yi, guddi googu bi nga xamante ni Yàlla bind na leeru yonent bi mbokk yi, bukki lu mu sonaloon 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 bëy, bu mu ko rombee da ko akolaat: oh bukki, maa ngi lay ndokkeel, tey du ma lekk, tey du ma xuloog yow, tey du ma xeex ak yow, ndax ka tax àdduna nar a neex moom la Yàlla bind muy leer yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Kon bukki tey dem jaaral fu la neex ci biir jën yi dañ doon lekk na seen biir, mais guddi googu dañ doon akolaatante ñoom seen biir. Xaj ak muus ku ne xam ne duñ jaru taal, waaye jour boobu pour nga dégg ma ret ma wax ñoo toogandoo naan ataaya mbokk yi. Leen ret moo ko waral ngir puukare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, leer yonent Yàlla Muhammad sosu na, waaye nag ba tey ret Amina da koo ëmb. Mu ngi ci bis bi nga xamante ni la ñu ëmb yonent Yàlla Muhammad mbokk yi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Amina dina am doom? Yu amee doom la ca xew ba mu ëmbee ba Abdallah fekkee ne juddu bi yonent sallallahu alayhi wasallam la ca xew. Amina ba mu ëmbee, ndax am na ay yonent yu ñëw di ko ziyaar si? Yonent Yàlla Isa ndax ñëw na? Yonent Yàlla Musa ndax ñëw na? Yonent Yàlla Ibrahim ndax ñëw na? Yeneen yonent ñoo ñëw mbokk yi. Rendez-vous suba incha Allah rabbi, même heure même fréquence, ci seen fait divers revue de presse, ma ànd ak yéen ci les 5 minutes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbokk yi.
Nañu mbégte kontaan nag nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàcc, waaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit nag mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom itam nag moom bis bu nekk nii lay ànd ak ñun ci suñu itam nag revue de presse ak fait divers bi. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Ibrahima Guèye bëgg fàllu borom Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama jigéen bopp Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu, ak sama jarbaat yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ah, Abdou Aziz Mbaye, maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba, maa ngi lay ziar. Abdou Khafour Diouf, yow itam nuyu naa la bu baax a baax, macha Allah. Abdou Aziz Seck borom Nimzat, maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, ah, Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi lay ziar. Mbokk yi, ñu itam bu baax a baax Adja Fadi Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Kodou Diagne borom Fatick, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Wori Fofana maamu émission bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax amin ci ñaani. Alassane Gakko, maa ngi koy ziar. Nuyu nag itam nag sama xuloowaale aji ñaa borom Kër Massa, nga xam nag moom na ñëpp xam ne nag bis bu gàmm gi jàllee di ngeen ñu àttama moom, ndax moom xeer yi may sànni ci suuf daal xam naa ne daal, waaye Yàlla baax na, macha Allah. Nuyu tamit Ali Thiam sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi koy ziar. Ah, Ahmed Ba maa ngi koy ziar. Soxna Amina Salma Dieng maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Soxna Ana Afia maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, bëgg fàllu. Ah, Serigne As Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Assane Diop mooy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi lay ziar. Bañeta Cissé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Bari borom Mauritanie maa ngi lay ziar. Baye Mass borom Ngaay Mexe, Hadj Malick Dia maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ah, ak soxna itam nag Aram maa ngi koy ziar. Yaay Sëñ Babacar maa ngi koy ndokkee ci gàmm gi moom itam. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa bari ñi maa ngi koy ziar. Boubacar Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Ahmed Tidiane Faye borom Kër Massar yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Cheikh Omar Fall maa ngi koy nuyu. Chérif Alassane Salman Haydara di sët yonent bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Cheikh Tidiane ma Cheikh Talibou Yamane maa ngi lay ziar. Kumba Kan borom Nord Foire maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, ni itam bu baax a baax Alaaj Jaaw Barcelona borom Gambi, jël nag nuyoo waa Gambi yëpp teg ci loxo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu tamit mbokk yi Jibril Meng maa ngi koy ziar. Alaaj Mamadou Soumaré di suñu pap bopp moom itam ñu ngi koy nuyu, ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj borom Ndofane maa ngi lay ziar. El Hadj, ah, borom social maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Elimane Sarr di sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj borom itam Suisse maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam maa ngi lay nuyu bu wér. Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér. Mbokk yi, Ismaïla Thiam borom Rosso, waaw, Ismaïla Tall, Khadijata Bousso moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Las borom Marseille, ah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel nag ci weeru gàmmu gi, macha Allah. Nuyu ko bu baax a baax ndax nag moom képp kuy séeréer rek moom mooy sa présidente, macha Allah. Xam naa nag gàmmu yi nag buñ toggaat macaron, ndax comme que màggali nag séeréer yi macaron lañ toggoon, nañ soppi falaa, macha Allah. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, ak itam nag Pape Sène président bi di président des Jaamu Tukulóor moom itam ci itam nag Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Maguette maa ngi lay ziar. Soxna may mën a jara Maam Jaara Bousso borom Canada maa ngi lay ziar bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar. Xaaj Modou Fall borom Turquie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mama Aïcha ba Pout maa ngi lay ziar yu itam. Oustaz Amadou Ñaa Thiam sama premier talibé moom itam mu ngi ca Pout, borom daara Asabul Kahfi, nga xam ne nag moom sama cousin la, maa ko samp def ko Pout, jox ko Pout ne ko doxalal, macha Allah. Maam Jaara Ndion moom itam di vice présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal. Ah, Mansour Ndion Kaana sama jaam moom itam maa ngi koy nuyu. Maodo Anne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mariétou Kayta madame Fall maa ngi lay ziar. Xaj Soxna Marika borom Ziguinchor maa ngi lay ziar. Massar Dieng Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbay Gaase yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw, Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar. Modou Habib Seck yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal, Modou Samb yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Diop maa ngi lay nuyu depuis Joal. Mor Mbuub yow itam maa ngi lay ziar. Hadj Mor Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbaye borom Dakar maa ngi lay ziar. Soxna Ndeye Badiane borom Vélingara maa ngi lay ziar. Ndeye Gueye Mansour yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur ca Mauritanie maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ndiaga Diop maa ngi lay ziar. Ndiaga Meng, ah, ak Ndiasse Meng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndongo Diagne moom itam maa ngi koy nuyu. Ah, Omar Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Si borom Côte d'Ivoire, Oumou Si sama jigéenu bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow maa ngi lay ziar itam. Ah, Oustaz Merine Diop, Pape Gora Sey maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, ñu Itam baax a baax Alaaj Sada Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Salamata Baro moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar moom itam. Sëñ Dame Silla maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke, yow itam maa ngi lay ziar. Yéen ñëpp ndeysaan maa ngi leen di bëggee. Souleymane Gissé maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar. Ah, Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Ouest Foire. Ah, Saltige Mbay Joon ak nag sëñ Abdousalam Sarr borom tegtal ak jàmm, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel nag ci itam nag gàmmu gi, macha Allah. Waaye nag mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Hadja Dior Fall Ndiaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk ci commentaire yi moom itam. Laxaat Diop sama waa ji, yow itam maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi, Hadji Ousseynou Fall maa ngi koy nuyu moom itam, ah, macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit nag mbokk yi, soxna Lalla maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, depuis Espagne maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax, Cécile Ndione di sama jàmm bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ali Fall maa ngi lay ziar, jërëjëf depuis Richard Toll, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Matar Sarr jërëjëf sama waa ji. Nuyu itam bu baax a baax Pape Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax, fidèle auditeur depuis Italie, maa ngi lay ziar bu baax. Nuyu itam bu baax a baax Ramatulaay Wan, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaarit daat maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adeline Diatta maa ngi koy ziar itam nag. Sama tonton Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom gaaru Thier Jaara Ndion, yow itam nag maa ngi lay ziar. Ah, jàppal ni rek man yaay sama jaam bu nag nee nga nag yaa présidente des jaam tukulóor, dina leer. Xam naa poste boobu moom après nag di nga ci xam naa ne waxtaan ak Adja Ndeye Ndiaye Monaco. Man nee naa leen poste bi kenn rek laa d'accord ni daal boole ma ko ci, moo di borom réew mi di président Diomaye, ndax ñun ñëpp moo ñu boole yi def moom duma ko ci boole, ndax day bañ ñu xëy naan waaw moom kat président bi moom xam nga naa xam nga réew mi nag yaa ma gën a xam. Kon daal président Diomaye moom mooy président des Toucouleurs du Sénégal, waaye nag ku dul moom nag man maay président des Séeréer du Sénégal, macha Allah. Adeline Diatta maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu itam nag. Soxna Awa Fallou maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione, Aminata Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abou Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop sama yaay boobu depuis Paris, ah, Saladia depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiam Bo, ah, muy Awa Rasoul depuis Hann Maristes maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lamine Thiam maa ngi koy nuyu. Ami Diallo ak Pape Fall. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaane. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers ak seen waajal gàmmu, les 5 minutes du prophète. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante di leen fàttali nag mbokk yi nag ngir jokkoo ak ñun 77 618 62 08 ngir nag joxe seen ay itam nag appréciation ci waxtaan yi ñuy def, contribution itam nag yi ñuy itam nag amal ci gàmmu gi. Waaye tamit nag mbokk yi, ku ci am fait divers mën nga ko jàllale ci numéro boobu, wala 75 525 52 16, wala mbokk yi 77 531 25 79. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan rek. Waaye nag mbokk yi, ñaanal bu baax baax borom kër gi ni ma koy waxee bis bu nekk, ndax nag moom mbokk yi mbégte moo di nit ñi di gis seen bopp ci émission bi ak événement bu mënti am. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Yàlla na Yàlla neexal réew mi, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi Yàlla def juboo bu mat sëkk, ba lu ñuy song rek mbokk yi daal di koy daan, incha Allahu rabbi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm. Mbokk yi, di leen fàttali rek numéro Thiès Info yi 77 618 62 08 ngir bëgg ñoo jot directement, wala 75 525 52 16 ngir envoyé seen ay faits divers. Ba tey 77 531 25 79. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba jàmm, incha Allah.